Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Maa ngi jéggalu ci yéex a tontu bi, dama nekkoon ci aw dars. Su fekkee dégg na laaj bi mooy dafay bëgg a xam lan mooy manhaj salaf wala taxawaayu lislaam wala atteb lislaam ci jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak waa bidaa ci yenn groupe, li nga xam mooy groupe WhatsApp bi wala ci yeneen i plateforme ci toile bi, lan moo ci atteb lislaam? Ma jàppee loolu, su ma déggee laaj bi loolu la, mooy ndax jaxasoo génne ni jaxasoo physique bi, ndax même xukm lay am ci jaxasoo virtuel bi. Ngir tontu ci masala boobu, faaw ñu tàqale ay mbir ba mu leer ci bopp nit ki, ngir mu mën a daal di dégg li nga xam ne mooy masala yi, mën koo tatbiq bu wér. Masala mi ngi aju ci jaxasoo. Jullit bi, jaxasoo gi muy jaxasoo ak ay nit wala jaxasoo gi muy jaxasoo ngir gën koo tënk ay mbokki jullitam, lu jënd ñetti nit ñi ñoo xam ne la nga xam ne moo feeñ ci ñoom moo ak mbaax ci pas-pas ak ci jikko ak ci jëf, wala mu doon koo xam ne la feeñ ci moom mooy ñaawteef, ñaawteef goo xam ne mooy Yàlla la, gu ajuwut ci di ko def ngir jaamoo ko Yàlla sunu boroom, muy ahlul maasi, wala jaxasoo koo xam ne ñaawteefam ñaawteef la gu aju ci bidaa, lu muy def la di ko jaamoo Yàlla sunu boroom, ba ñu askanale ko bidaa boobu. Jaxasoo bi nga xam moo jiitu, la chekk ne loolu lislaam daal di orienté nit ñi la, lislaam xas nit ñi la, lislaam exhorté nit ñi ngir daal di koy def, donte sax nit ka jaxasoo boobu yenn saa yi mën na ci jëree lor. Moo tax ñuy wax naan waaye li ñu wax mooy jullit bi nga xam ne mooy jaxasoo ak jullit ñi di muñ seeni lor moo gën jullit bi nga xam ne jaxasoo ñoom di muñ seen lor. Xadis boobu wér na, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na asl bi mooy jullit bi li gën ci moom mooy mu daal di jaxasoog ñi nga xam mooy jullit ñi, donte dañ koy tegi lor, waaye lor yooyu nag nekkul lor yoo xam da ko war a day nekk lor yu koy yàqal diineem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dina am jamono yoo xam li gën ci nit ki alalam, li gën ci alal mooy mu nekk koo xam ne daa yori mala, nekk ca montagne ba sori nit ñi. Soo boolee ñoom xadis da ngay gis ne kon asl mooy nit ki di jaxasoo ki mbokk jullitam, nit ki di jaxasoo ki mbokk jullitam su fekkee ne sax dañ koy lor ci àddunaam, mu taw muñ lor googu. Waaye nag lor googu saa bu demee ba nekk lor diine, la gën mooy mu dal leen di sori. Looloo waral lislaam ñaareelu nit ki nga xam ne day defi maasiya, day defi ñaawteef, lislaam digal la nga sori ko jamono jo def ñaawteefam, ndaxte na mu la mën a loree mooy nga toog ak moom ci jamono jo ñu def ñaawteef yi. Su fekkee ne jamono deful ñaawteef, kon ba ngay jaxasoog moom, jaxasoo ga mënulaa lor lu dul ci wàllu àdduna wala ci wàllu diin, moom du la ci lor su fekkee defut ñaawteef yooyu. Kon nga gis ne lislaam daf lay digal nga jaxasoog jullit mi nga xam ne ku sell la, donte lay lor ci wàllu diin, ci wàllu àdduna. Te li aslu ci ki nga xam ne dafa nekk nit ku baax, pas-pasam wér, ay jikkoom rafet, mooy kooku du lor ci diine. Moo tax lislaam aslu boobu kooku noonu da ngay jaxasoog moom, donte day am ay lor ci sa wàllu àdduna. Ka nga xam ne mooy ñaareel mooy tàbbi ci maasiya, kooku mu tere la nga toog ak moom jamono ja muy def maasiya, jamono ja nga xam ne ca la nekk di def bakkaar yooyu, ndaxte jamono jo sa toogam mën na laa lor, moo xam ci sa der nit ñi gis la nga toog ak moom boole la ak moom, moo xam ci li nga xam ne mooy sa diine, mu dem ba yóbbu la ci loolu, wala yeneen lor yoo xam mën naa dellu ci sa diine. Kon lislaam tere la nga daal di jaxasoog moom ci jamono ñu def maasiya. Su demee ba Waajooy nekkuñ xamee maasiya ba ànd ak goog ngay ànd ak moom, wala gis goog ngay gis ak ñu lay gis ak moom, donte nekkul ci maasiya sax, mën naa tax ñu yóbbu la ca moom, jàpp boole la ak moom, jàpp ne yow noonu nga mel. Boobaa lislaam lay digal nga daal koy sori. Mu des nag ñetteelu nit ki, mooy ki nga xam ne dañ koy askanale ci bidaa. Kooku lay aslu ba ci li nga xam ne mooy lislaam mooy daal di koy sori. Moo xam ci jamono ja nga xam ne ma ngay def bidaam googu, su fekkee jamono joo xam bidaa la, dafay dollee ko ci sori bi nga ko war a sori. Moo xam jamono joo xam ne nekkul di def bidaam. Wala kii da Imam Baghawi di wax ci Sharh Sunna: وقد مضت الصحابة والتابعون وأتباعهم وعلماء السنة على هذا مجمعين متفقين على معاداة أهل البدعة ومهاجرتهم. Mooy li asl mooy li saxaaba yi li nekkoon ñoom ak taabi'uun ñu topp seen ginnaaw ak borom sunna yi, mooy sori hajr ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa. Bu waxee hajr, dañuy gis ne hajr ñaari hajr la: hajr boo xam ne ta'dibi la, hajr boo xam ne wiqaa'i la. Hajr boo xam nit lu koy def ngir yar nit ka, ak hajr boo xam nit bu koy def ngir sàmm, daal di sàmm li nga xam ne moom mooy diineem. Hajr bi nga xam ne mooy hajr wiqaa'i boobu hajr nisbi lay doon, benn hajr ba doon hajr boo xam ne mutlaq la, mën nañu wax hajr total ak hajr partiel. Mooy nit ki kon dafay sàmm li nga xam mooy diineem. Sàmm diineem googu mooy tax du jaxasoo ak waa bidaa, ndaxte mën nañu koo sànni ci xolam loo xam ne du ca mësa, loo xam ne du mësa jóge ci xolam, comme ni ñu ko waxee démb ci Shawkaani konte, comme ni mu ñëwee ci ay salaf yu bari, ay mubtadi ñëw bëgg wax ak imam Malik, moo xam ne Saxtiyaani la, moo xam Sufyaan Sawri la, ay mubtadi ñëw bëgg wax ak ñoom, ñoo leen duñ leen déglu, donte sax nisfu aaya ngeen di tari, ngir daal di sàmm seenu xol. Kon jaxasoo boobu, hajr wiqaa yi boobu noonu, nit ki fu mu toll, jamono ñu mënti doon, daf ko war di sàmmantal, mooy fexe ba sàmm diineem, ba du jaxasoo koo xam ne dafa nekk ci loo xam ne jàpp ne lu baax la. Kon ci jamono ju nekk mën naa dem sax ànd boobu noonu def ko ba mu bëgg ko ci xolam, ba mu yóbbu ko ci mbir moom. Kon jamono muñ ci doon, nit ki dafa war a moytu di jaxasoog ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa. Ñu dool ci hijr wiqaa yi boobu ne dafa cay dolli sax yi da ngay sàmm soob sàmmaale ñu ci des, ndaxte yow mi nga xam ne yaay góorgóor ci sunna ba nit ñi xamee la ko, nga daal di ñëw jaxasoo ak ab ki nga xam ne mooy ab mubtadi, keneen gis na nga ànd ak moom, mën naa jàpp ne yow ku baax nga, moom yow xam na yow ku baax nga, kon ànd gi nga ànd kii moom day tegtal ne ku baax la, ba mu dem daal di lori ci ñoom. Moo tax imaam Ahmad doon wax naan: aakulu mal yahud wan nasara, damay lekk ak yahud bi ak nasara bi, waaye duma lekk ak mubtadi bi, duma toog ak moom. Lu tax mu doon wax loolu mooy ne su ma gisee juif bi ak chrétien bi, ñëpp dañ xam ne kii juif la, kii chrétien la, du am benn lënt. Waaye su ma gisee mubtada bi, mën nañoo jàpp ne kon mubtada dafa baax, ba ñëw topp ko ci bidaam googu ñëw mu nekk. Demee ci Siyar Alam Nubala, Zahabi mi ngi fay nettali qissawu ki nga xam ne mooy Ad-Daaru Qutni ak al-Baqilaani ak Imaam al-Harawi. Al-Harawi nangoloon ci Ad-Daaru Qutni, ànd ak moom benn bi tase ak al-Baqilaani. Baqilaani ab Ash'ari bu ñu xam la, doon radd al-Mu'tazila. Boo ko Daaru Qutni gisee di ab salafi, kontaan ci radd googu muy radd al-Mu'tazila, mu jël ko daal di koy fóon ci jëwam, fekk mi ngi ànd ak al-Harawi. Al-Harawi bu mu gisee loolu cheikham def nit kooku loolu, mu daal di ne: kii de ko cheikh sama cheikh def nii de, kii de boroom xam bu mag la, ci respect gi mu ko respect ak yëkkati gi mu ko yëkkati. Loolu yóbbu al-Harawi mu dem tàmbalee jàng téere Abu Bakr ibn Tayyib al-Baqilaani, ba daal di dugg ci al-Ashaira, te bokk na ci ki tas lii di aqida ashariya ci Maghreb ba mu ñëw sunu Sénégal. Lu ko yóbbee rek mooy taxawaayu Imaam Daaraqutni, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci taxawaay googu mu am benn seconde ak nit koo xam dañ ko xamee ci pas-pas koo xam ne pas-pasu bidaa la. Kon li nga xam ne moom mooy jaxasoo ak waa bidaa, nit ki la muy njëkk a xool mooy sàmm diineem, sàmm tamit diine ña nga xam ne ñooy nit ñi, ndax jaxasoo googu noonu mën naa lor ña nga xam ne ñoo ca des. Loolu kon suñ ko xamee par li nga xam ne mooy ne al hijr at ta'dibi, mooy hijr goo xam day dem ba ci sax mooy ngir yar Mooy ka nga xam ne moom lay hëjur, moom lañ ci njëkk jublu, mooy ci bañ koo nuyoo, ci su nuyoo duñ ko fay. Hëjur boobu la shakk ne nit ki balaa mu ko def fokk mu xool li nga xam ne mooy al masalih wal mafasid ca la muy dellu ak doole ahlu sunna ca jamono jooju ak bërëb boobu, ak la muy indi ci ak njariñ ak la muy dàq ci ak lor. Nit ki loolu foog mu bàyyi ko xel, nekkut ne saay bu fu mu toll rek da koy def, ndaxte lii di almudaara lu lislaam daganal la. Naam, kon boobu nekkut moo ñu yitteel ci fii. Fii ni ñuy yitteel nag mooy hëjr bi nga xam ne hëjr wiqaaya, yaram nit fu mu toll da koo war a bàyyi xel, te mënta nekk ci jamono joo xam ne dañ koy forcer mu jaxasoo ak li nga xam ne moom mooy nit ñi. Kon nit ki moo xam ci physique la wala virtuel dafa war a bàyyi xel loolu, mooy jaxasoo gi ma jaxasoo ak ahlu bidaa yi nii, ndax man sama bopp mënuma indi li nga xam ne moom mooy ab musiba sama diine. Te jaxasoo ahlul bidaa di werante ñoom, musiba bu gën a ndaw mi la mën a indil mooy nga dem sax ba say na nga dëgëri woon ci sa diine, ba nga na nga demoon radical, boo nga xam ne doo def concept, doo def benn conception ci say principe. Sooy kuy tàmm di jaxasoo ak waa bidaa nànk par nànk di nga dem ba da ngay commencé yolomal, ndax suba yan lay sànni, donte sax ab taalibe ilm nga, donte sax ab taal ngay gis ne na nga dëgëree woon ci say argument, da nga dëgëre woon ci sa gis-gis, fa nga leen tegoon sànni leen fële te mu nekk lu war, da ngay gis ne jaxasoog ñoom dina dem ba tàmbalee am benn ay sentiment yoo xam mi ngi koy juddu ba da ngay tàmbalee yolomal. Waxuñu nag su fekkee ne nag nekkoo boroom xam-xam, nekkoo taalib ilm boo xam ne sax mën ngaa toll delloo seeni suba. La fekk ne su fekkee ne salafu saale ñoom la ab mubtadi ñëw bëgg a wax ak ñoom, ñuy fatt seeni nopp naan ñeen toogal fatt leen seeni nopp, la fekk ne ñun jarut ñuy wax. Kon lii mooy aslu bi, mooy ci moo xam physiquement wala virtuellement, aslu mooy ahlu sunna duñ jaxasoo ak waa bidaa. Léegi su fekkee loolu xam nañ aslu bi nag, aslu boobu yenn saa yi maslaha dina tax lislaam daal di koy yoonal, mooy jaxasoo ga doon jaxasoo goo xam ne daa am lu ko tax a jóg, mooy maslaha gu féete kaw mafsada gi nekk ci nga loru ci sa diine wala lor ña ca des. Mooy maslaha goo xam ne jaxasoo ga mën naa tax ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ak ñooñ wala di leen déglu daal di dellu ci dëgg. Moo tax Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu daal di dem débat ak ñoom ñooy xawaarij. Ba muy dem am na discussion bi wax ak Ali Abi Talib, mu ko noo xamal ne mi ngi doon ragal ci moom ñu dem ñu daal di koy rey. Abdullah Ibn Abbas mu demee la fa xew xam nañ ko, ay junni ci ñoom, 2000 ci ñoom ñoo dellu ginnaaw ci ñu nekkoon. Kon maslaxa bi nekkoon ci loolu moo tax Abdullah Ibn Abbas daal di dem, waaye dafa doon loo xam ne lu ponctuel la, wute naag ñëw na ànd ak moom nekk xaritam wala nekk ak moom daa'iman. Kon dafa am lu taxoon jukk mu def ko daal di dellusi, demaatu fa, àndaatul ak ñoom, gis ñu mu ànd ak ñoom. Kon maslaxa dina yóbbu nit ki nga jaxasoo ak ab mubtadi ci benn bii bu précis. Kon su fekkee ne ahlu sunna nekk nañ ci dëkk woo xam ne bariwuñu fa, te bëgg nañu seen message am ñu ko jot, te mënuñu koo jotal lu dut ne yenn saa yi faaw ñu jaar ci ay débat ba nit ñi daal koy mën a jot, ndax am ñoo xam ne yàq nañ daru ahlu sunna ci ñoom ba suñ déggee ab salaf yi dootuñu ko déglu. Ahlu sunna ngir jàllale message boobu noonu faaw rek mu am ab nekk ci ñoom ku mu jànkaarloo di wax ak moom ba ñee mën koo déglu xam dëgg gami wax. Loolu mën naa doon maslaha bu yóbbu nit ki, waaye loolu day doon lu ponctuel, du doon loo xam ne dafay doon ab yoonu tool, ndax loolu du aslu ba. Aslu ba mooy daal di bañ a jaxasoo ak ñoom. Kon suñ delsee ci laaj bi mooy jël groupe WhatsApp def ko ab yoonu tool boo xam ne da ngay débat ak waa bidaa foo toll suba ak ngoon ci lu amul jeex, la shakk ne loolu nekkut yoon ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna daawuñu doxee noonu, daawuñu débat lu dul ci lu munta ñàkk, daawuñu jaxasoo ak ahlul bidaa di débat ak ñoom lu dul loo xam ne dafa mënta ñàkk, lu dul dañ fa wutu maslaha, waaye musta doon yoonu tool boo xam ne dañ ko doon def. Bal dañuy gis ne ñenn ci ñoom di wax ne amut lu gën a may doole waa bidaa lu dul ñenn ñi nga xam ne ibbi nañ buntu débat ñoom ba may leen yoon ñu daal di tasaare seeni bidaa. Rawatina nag su fekkee ne aw dëkk la boo xam ne ahlu sunna ñoo fa gën a bari, nga ibbil leen buntu ñu jël seeni subaha tasaare ko, ñu laaw leen dégg sa déglu leen, ndaxte ahlu sunna ñoom duñ déglu am al mubtada. Ci borom xam sala wax naan mbokk na ci jarima gi gën a mag ci ahlu sunna mooy ñenn ñi nga xam ne dañoo ibbi baabu di débat ak ahlul bidaa, damay leen ñu tasaare seeni Seeni mbonte, seeni shubahaat ci awaamu ahlu sunna yi. Kon loolu nekkul ab asl. La shakk ne ku yibbi groupe WhatsApp def ko groupe boobu na ngay jaxase waa bidaa ak waa sunna, ñu nekk fa di débat, débat gu amul jeex, gu amul tàmbali, amul fu mu yem, amul benn mu xas, dañuy débat rek. Loolu la shakk ne mbonte gu rëy la, rawat na fekkee da ngaa ñëw ne ibbil leen ñoo xam ne fa dëkk ba ñu nekk sa amuñu fa kàddu, ku ci mel ni ar-rafida wa shia, ngay ñëw ngir débat ak ñoom. Ndax ahlu sunna lañ yor dëgg la, nekkul dañuy sikki sàkk, ñoom lañ yor dafa leer, ñee dañuy sikki sàkk, ku nekk sikki sàkk day bëgg débat fu mu toll. Ahlu sunna duñ débat lu dul na xam ne lii am maslaxa la, waaye waa bidaa foo toll dañuy dëkk ahlu sunna. Moom na noonu la Malik toogoon, am murji ñëw nag maa bëgg ñu débat. Malik ne ko yow su fekkee ne ma laa gañe nu may def? Mu ne nga ma topp la, su fekkee dag maa gañe ma nga topp ma. Malik ne ko yow ndax Malik ne ko demal, ndaxte yow da ngay sàkk sikki sàkk ci sa diine, ndax saa bu ñu gisee rek ku gën a éloquent keneen ñu bàyyi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Kon lii di xiwaar wala jaxase ay nit ñuy débat nekkut noo xam ne moom mooy yoonu daawa, nekkut yoon bi nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa daan jël ngir daal di woote ci yoonu Yàlla. Loolu ab exception la. Léegi nag mu des ñaari mbir, mooy waa bidaa da leen di xaaj ñaari xaaj: ñoo xam ne ay wootekat lañ ci ñoom taxaw di jàmbaalug ahlu sunna, ak ñoo xam ne mun nañ seeni awaam lañ, nekkuñu ñoo xam ne ay wootekat lañ, donte fa ñuy askanal mooy ci kuréel yooyu. Ñooñu jaxasoo ak ñoom ci jaxasoo goo xam ne ci jotaayu ahlu sunna yi la, la fekk loolu lu baax la, mooy yor sa groupe ci WhatsApp boo xam ne groupe ahlu sunna la, nga dugal fa ñoo xam ne ñëwuñu ngir werante, dañoo ñëw ngir déglu diine. Loolu la fekk ne kenn du ko tere, kenn du ko tere, kenn du ko tere kenn, ndax salaw sax dañ doon defi ma jël jàngal nit ñi, daaw ñu tàqale kii fu mu bokk ku mu bokkut, dañ dañoo di jàngale ñëpp. Te loolu sax mooy li nga xam ne moo tax a jug ahlu sunna, mooy woo nit ñi ci diine Yàlla ji. Ka ngay woo ci diine Yàlla ngir mu ñëw, moo xam yéefar la, moo xam du jullit, mënoo koo tëjal sa bunt ne du ma wax ak moom, duma ko jàngal ndax ak mubtadi la. Kon jaxasoo gi ñaari jaxasoo la: jaxasoo dem ñoom ci seeni bërëb yanuy jàngalee wala seeni groupe ñoom, la chèque ne loolu ko de wàcc nga yoon ahlu sunnati wal jamaa, ci yaa ngi yokk seenu nombre, yaa ngi leen di dimbali seeni daawa, yaa ngi ñëw di exposer sa xol ci ay shubahat, te yaa ngi lor ndax nit ña la jàppee ahlu sunna. Comme ni ñu gisee ay nit ñoo xam ne sax dañuy askan si daawa bi dem ci ay groupe bidaa yoo xam ne yu ñu xam la ñuy xeex sunna, ñu leen di wax ñu baax ngeen yéen, macha Allah, da ngeen a yaatoo bari, ñu fay jàngale, jaxasoog ñoom, ñu ngi leen di lor ci ñooñu seen bidaa goo ñu nekk noonu. Waa sunna suñ ñëwee di jaxasoog ñoom dañuy jàpp ne kon la ñu nekk dara nekku ci, ndax ñi waroon taxaw ñoom wala lii lu bon la jaxasoog ñoom, waaye jaxasoo wuñu ak ñoom sax ngir leeral leen la ñu nekk baaxul, dañuy jaxasoog ñoom di leen dimbali ci la ñu nekk, yokk seeni nit. La shakk ne loolu ku ca nekk wàcc nga yoonu ahlu sunnati wal jamaa bu yàgg. Mu des indi groupe sunna, indi fa ñoo xam ne dañuy ñëw di débat ak yow. Loolu mun war na am lu dut ci liñ ko leeralee ci loo xam ne exceptionnel lay doon. Mu des ñetteel ba mooy ne ibbi sab groupe boo xam ne yaa ko moom, waa sunna ñoo ko moom, ñeneen ñoo xam ne mbokk ñu nekk xamuñu sunna wala askanu seen bopp ci sunna, ñi nga askan bopp ñeneen yi kuréel, nga daan leen fi indi ngir woo leen ci Yàlla sunu Borom. Loolu kon la chèque ne kenn terew ko te bal sax loolu mooy li nga xam ne nit ki jéego yooyu la war a def pour tasaare li nga xam ne mooy daawa Yàlla bi. Kon li nga xam ne mooy ibbi ay groupe yoo xam ne dañuy jaxase waa bidaa ak waa sunna, jaxase goo xam ne ñoom ñoo fay yem, ku nekk di wax, kii di wax di jox sa moroom, loolu daa wuteeg li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ahlu sunna wax ci li nga xam ne moom mooy aju ci jaxasoog waa bidaa. Dafa wuteeg hajri gi nga xam ne hajri wiqaa gi nga xam ne nit ku nekk da koo war a def jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa. Fekkee na ab groupe la boo xam ne groupe ay mbokk la, groupe famille, mu nekk boo xam ne diina taxu ko jug, dañuy waxtaanee wàllu àdduna, te ña fa nekk nekkuñ ñoo xam dañ leen xamee ci bidaa ba kul gis ak ñoom daat ne ah kon ñii dañu baax lañ, mu nekk mbiru mbokk. Loolu dafa bokk ci dox mbokk gi ko xam ne lislaam daf ñu ko digal, donte sax dafa jëm ci ay yéefar, rawat na fekkee ne ay jullit la. Waaye lay war nit ki mooy su fa nekkee bépp munkar bu fa bëgg a tas mu daal di tere munkar boobu, bépp lu ñaaw lu fa nekk mu dindi ko ci nam ko mënee. Soo demee ba nag ñaawteef daal dafay tasaaroo, Donte ay mbokkam lañ te moom mënta dindi ñaawteef googu, wala shakka ne dagan mu jàkka mu jaxasoog ñoom ci jaxasoo goo xam ne dañuy def ñaawteef, moo xam ñaawteef gu jëm ci bidaa la, moo xam ñaawteef gu jëm ci ay bakkaar la. Ngir jeexal rek dañuy liir yenn wax yi nga xam ne ay boroom xam salaf wax nañ ko ci masala bii nii di jaxasoo ak ahlul bidaa, mu nekk loo xam ne ci lañuy moom lañuy tëjee tontu wi. Demee ci téere bi di al-ibaana an shariati al-firqati an-naajiya mujaanabati al-firaq al-madmuuma bu Ibnu Batta, di nga fa fekk ay nusuus yu bari yu mu indi jële ci toxal jële ci salaf ñuy dëgëral li doon wax ni. Bokk na ca la nga xam ne indi na ko mooy mu indi isnaad bi léegi ci Ayyub mu jële ci Abi Qilaaba mu ne: laa tujaalisu asxaaba al ahwaa fa inni laa aamanu an yaxmisuukum fi dalaalatihim aw yalbisu alaykum ba'da ma taarifuun. Mu ne bu leen toog ak ñooñu ñi nga xam ne ñooy toppkatu bànneexu bakkan, mooy waa bidaa, ndaxte wóoluwuma ñu daal leen di xuusloo dugal leen ci seen réer goog ñoom ñu nekk, wala sax la ngeen xamoon yéen ci dëgg ñu daal leen koy lëntalal. Kii di mu tegtal ba tey jëlee ci gën Amr Ibnu Qays mu doon naan qaal kaana yuqaalu laa tujaalis saaxiba zayq fa yuziqa qalbak. Dañ doon wax naan mu ne doon nañ faral di wax, mooy ña leen jiitu ci salaf saalix te moom mu bokk ci salaf, danañ faral naan bu leen toogandoog ñi nga xam ne ñooy boroom xol yu jàng yi, ñu jàngal seen xol. Mu jël mu indi beneen isnaad boo xam ne dafay egg ba ci Abdullah Ibnu Abbas, mu wax ne laa tujaalis ahlal ahwa fa inna mujalasatuhum mumridatun lil qulub. Mu naan bu leen toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa, ndax toog ak ñoom dafay feebar loo li nga xam ne moom mooy xol. Lii mooy dellu lépp ci hijral wiqaay bi nga xam ne moom lañ doon wax. Noonu lañuy jël ci Alxasan Albasri mu naan mu wax lu mel ni la Ibn Abbas wax naan la tujaalisu ahlal ahwa fa inna mujalasatuhum mumridatun lil qulub. Bu leen toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul ahwa, ndax toog ak ñoom jaxas ak ñoom dafay feebar loo, waaw, dafay feebar loo li nga xam ne moom mooy xol. Indi benn asar boo xam ne asar Ibn Sirin la, muy wax ne dafa am ñaari nit ñu mës a fekk Muhammad Ibn Sirin daal di toog, ñaari nit waa bidaa, ñu naan ko: ya Aba Bakrin nuhaddithuka bi xadiisin, ndax mën nañ laa xabaare ab xadiis? Qaala laa, mooy leen déedéet. Fa qaala: fa naqra'u alayka aayatan min kitaabillah? Qaala laa. Ñu ne ko ndax léegi mën nañ la jàngal benn aaya ci téere Yàlla? Moo leen déedéet. Di ngeen xam la mooy am, ngeen jug wala mu jug dem. Lii la Ibn Sirin wax ñaar ji di boroom xam bu mag, ab aaya sax bëgguñu daal di koy jàng ci kanamam. Ci noonu lañu tegtalee da indi tam asar boo xam ne tudd nañ ko ci kaw, ñu ngi koy askan kii di Ayyub as-Sixtiyaani. Ab nit da ko mos a fekk mu toog na ko: yaa Aba Bakrin as'aluka an kalima. Qaala Ayyub wa ja'ala yushiru bi isba'ayhi wala nisfa kalima, wala nisfa kalima. Benn mubtada ñu fekk mu toog na moom laa bëgg a wax benn baat, mu daal di jël baaraam yi def ci noppam ne ko xaaju baat sax dooma ko wax, xaaju baat sax dooma ko wax. Di ab wax joo xam ne mi ngi ko askane ki xam ne mooy al-Fudayl ibn Iyaad. Ci la mu jeexale wax ji mooy wala yumkin an yakuna saaxibu sunnatin yumaali saaxiba bida illa min nifaaq. Mooy ab nitu sunna munta ñëw di jéng ci nitu bidaa du ci nifaaq. Loolu moo am, imma da ngay sa sunna goo ngay wax nekkul sunna, nitu sunna goo gis waa bidaa di ko gërëm naan ak di ko naan ko baax laak di ànd ak moom di jaxasoo ak ñoom muy wane ak bëgg jëm ci ñoom, ñaari mbir moom imma dafay ab day ndax waa sunna jigewut sunna, imma dina di ndax, te bu ci am rek mooy kooku noonu ak nifaaq nekk na ci moom. Mu indi yeneen yi yoo xam ne suñ ko toppee du jeex, te maa ngi gis ne heure am naa dars te sama dars jot na. Xanaa mu jeexale bi nga xam ne mi ngi koy indi ci kam ne mooy al Awzaa'i. Naam, dañoo mos wax ne qiila lil Awzaa'i inna rajulan yaqul ana ujaalisu ahla sunna wa ujaalisu ahla al bidaa. Fa qaala al Awzaa'i wa haadha rajulun yuridu an yusaawiya bayna al xaqi wal baatil. Mu ne dañoo Awzaa'i ne ko am nit koo xam ne dafa bëgg ne man ne damay togg wa ahlu sunna, damay togg ahlul ba ak ahlul bidaa. Mu leen kooku ne mooy kan? Mooy ki bëgg a yemale dëgg ak neen. La shakk damay togg waa sunna, damay togg waa bidaa, mooy da ngaa bëgg ne dëgg ak neen, dëgg ak neen, dëgg ak neen benn la.
Jeexal wax ji nga xam ne kii di al-Lalaka'i di Abul Qasim Hibatullah ibn al-Hasan ibn Mansur al-Lalaka'i indi na ko ci sharh usul i'tiqad ahli sunnati wal jamaa. Indi na fa texte yu bari ñëw di dëggal li nga xam ne moom la ñu Ibn Batta indi. Waaye ñoon di bii rek nee na: axbarana Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Bakr qaala xaddathana Xasan ibn Uthman qaala xaddathana Yaqub ibn Sufyan qaala xaddathana Amr ibn Uthman qaala xaddathana Baqiya qaala xaddathana Thabit ibn Ajlan qaala adraktu Anas ibn Malik قال أدركت أنس بن مالك وابن المسيب والحسن البصري وسعيد بن جبير، لأن ñëpp fekk na leen، وإبراهيم النخعي وعطاء بن أبي رباح وطاووسا ومجاهدا وعبد الله بن أبي مليكة والزهري ومكحولا والقاسم أبا عبد الرحمن وعطاء الخراساني وثابت البناني والحكم بن عتبة وأيوب السختياني وحمادا ومحمد بن سيرين وأبا عامر، وكان قد أدرك أبا بكر الصديق ويزيد الرقاشي وسليمان بن موسى، كلهم يأمرون في الجماعة وينهون عن أصحاب الهوى. قال بقية: ثم بكى وقال: يا ابن أخي، ما من عمل أرجى ولا أوثق من مشي إلى هذا المسجد، يعني مسجد الباب. Ñi ñëpp, ñoom ñëpp benn mbir lañ doon wax, mooy dañ doon digal nit ñi ñu nekk ak mbooloo mi, mooy mbooloom ahlu sunna, di leen soriloo ñu mooy ahlu hawa. Ñaari mbir moo am nit ka: imma mu topp salaf saalih, imma mu topp ñi nga xam ne ñoo xew jamono ji, bëgg a boole baatin ak neen ngir ay mbir yoo xam ne ñu ko tuddee maslaxa te nekkul lu seen maslaxa yi bopp.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk yi, ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di jaajëfal bu baax waa groupe Muharabatu Shirk wal Bidaa, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fay leen yiw ci juhud yi ñuy def ngir tasaare daaw bi. Waxtaan bi nga xam ne moom la ñu wax ñu, wala bi waxtaan bi ñu sàkku ngir ñu taxawee ko, mi ngi aju ci leeral lii di manhaj salaf saalih. La fekk ne dafa doon thème bu yaatu, ndaxte buntu bu ibbi rek ci buntu diine yi dafay war jullit mu xam lan moo ci yoonu, lan moo ci doxalinu salaf saalih. Moo tax benn waxtaan, benn conférence, benn muhaadara, bal benn colloque wala ay colloque sax mënta leeral ci benn yoon lii manhaj salaf saalih yëpp, ndaxte dafa aju ci buntu, day dépendre ci buntu bu jël rek ci buntu diine yi, ñoom naka lañ ci daan doxale. Kon waxtaan bi li muy demee rek mooy daal di indi d'une manière générale, mooy day doon lu xam ne day tënku, ab introduction lay doon rek, ab nabda ci leeral d'une manière générale point yi ñu jàpp ne point essentiel la ngir nit ki daal di mën a comprendre li nga xam ne moom mooy manhaj boobu, te mu mën ko di ko tatbiq ci bépp buntu ci buntu yi nga xam ne mooy aju ci diine. Moo tax waxtaan bi dañ koy tëralee nii rek ci tënk ko, xamle lan mooy suñu waxee minhaj, baatu minhaj mu luñ ca jublu ci wàllu làkk arab ak laaju suñu waxtaan wi. Suñu waxee tamit salaf, salafu saalix, ñan lañ ci jublu ci làkku arab ak ci nga xam ne mooy ci wàllu diine wala ci li ñuy waxtaane nii. Su paree nag daal di jël ay points yoo xam ne jàpp nañ ne mooy fondement wu base li nga xam ne mooy yoonu woowu nga xam ne mooy yoonu salafu saalix. Su ko defee ñu daal ibbi bunt bi, koo xam ne da ngaa bëgg ñu daal di ñëw ci benn bunt ci bunt yooyu nga xam ci gisinu salafu saalix moom lan la ca. Incha allah ñu daal ci dikk. Barakallahu fikum. Ànd ak ne maa ngi bàyyiloo xel rek mbokk yi ci benn mbir, am na fàtte lay doon rek, mooy ñu xam ne man mii di wax bokkuma ci machaayix yi, ak tamit luñ mën a jublu ci cheikh rek nekkut loo xam ne daje na ci man. Bal sax li ma jàpp mooy li ma boole ci talabatul ilmi yi sax am na benn exagération bu ci am.
Ab mbokk la comme mbokk yi nekk fii ñëpp, ñu fi nekk ci ma jàpp mooy ñu ci ëpp ñoo ma sut alluwa. Waaye Yàlla sax mën na toon nit rek muy wax. Kon ni may jàpp rek suñ may présenté, su munta ñàkk présentation bi rek, wax ab mbokk la boo xam ne ab ndongo daara, wala wax imam, imam la boo xam ne imam moom ku nekk mën na ko doon, bu ñëw waxtaan ak ñun suñu wàllu diine, fàttale lay doon rek, doon sa jàngale. Ndax xam naa li may wax nii ñu ëpp ci groupe bi ñoo ma ko gën a xam, gën ma ko maîtriser. Xam naa loolu fàttale bu ndaw rek lay doon. Barakallahu fikum. Ke dañoo jël li nga xam mooy baatu manhaj. Soo delloo ci téere yi nga xam ne leen tax a jóg mooy xamale baat yi ci làkkub arab, day gis ne lii di baatu minhaj day dellu ci, wala seeni kàddu day dellu ci xamle minhaj, muy ab yoon woo xam ne yoon wu leer la. Mën nañ wax ab doxalin bu leer. Moo tax soo demee ci Alquran, Yàlla subhaanahu suuratu Maa'ida mu naan: li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Mooy diine yu nekk Yàlla subhaanahu jox leen ab sharia, waa jox leen aw yoon woo xam ne yoon wu leer la, ab doxalin wu leer boo xam ne moom la ñuy topp. Kii di Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma doon wax naan: lam yamut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta tarakakum ala tariqin naahija. Ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deewut lu dut ne daf leen a bàyyi ci yoon wu naahija, tariq naahija. Naahij mooy bu leer, bu leer, bu leer, bu leer nañ. Soo demee ci al-Mu'jam Wasit ci xamle baat bi day wax ne aslu kalimati manhaj wa nahj, wa yuqaalu nahaja fulan amru nahjan, ay abaanahu wa awdaxa, wa nahaja tariq salakahu, wa nahju bi sukun ilha salaka tariq alwadix. Li nga xam ne mooy baat wi fa muy dellu mooy ci leeralub mbir ba mu leer. War suñ ne diw moom daal di ne nahaja tariq, la muy tekki mooy ne dafa àbb na yoon woowu, mooy yoon woowu la jël. Su ne nahj mooy ki nga xam day jël yoon wu leer. Loolu la tamit Ibn Manzur di wax ci lisaanu arab man anjaha tariq wadaha wastabaana wa saara nahjan waadixan bayaana. Mooy su ne yoon wi anhaja mooy ne yoon wi leer na, dafa mujj nag doon yoon woo xam ne dafa leer. Moo tax mu ne النهج والمنهاج أي الطريق الواضح والمستقيم. Suñu waxee al minhaj wala nahj mooy yoon wi nga xam ne yoon wu leer la, yoon wu jub. Kon ci tënk li nga xam ne suñu waxee manhaj, minhaj, ci la nahj, ci la muy dellu mooy ab aw yoon woo xam ne yoon wu leer la, yoon wu jub, ab doxalin bu jub, doxalin wu doxalin leer. Ndax suñu waxee ab yoon, mun naa doon yoon woo xam ne yoon bu physique la, waaye mun naa doon lu abstrait. Te liñ jublu fii nii ci wax ji ñuy waxtaane mooy yoon woo xam ne nit da koy àbb mu nekk doxalin. Moo dañuy faral di tekkee li nga xam mooy minhaj, di ko tera tekkee ci français méthodologie, mooy ab doxalin la boo xam ne waaye doxalin wu leer. Kon suñu waxee minhaj wala minhaj salaf mooy yoon wi nga xam ne yoon wu leer bi nga xam ne salafu saalix fa lañ doon jaar ngir daal di jëflanteeg li nga xam ne mooy texte yi, mooy méthodologie nga xam ne salafu saalix doon nañ ca jaar ngir jëflanteeg li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci ñoom. Kon su ne minhaj salaf saalix mooy yoon wu leer ba nga xam ne salafu saalix ñoom ci lañ jaaroon, wala doxalin wu leer bi nga xam ne salafu saalix ci lañ jaar. Moo tax suñuy den saa dañuy tekkee ci làkku latin yi li nga xam mooy minhaj. Suñu bëggee wax nit mu def li nga xam ne mooy CVM, minhaj ñu ngi koy tekkee mooy curriculum, mooy yoon wa nga xam ne sa nga jaar ba egsi fii tey bi bëgg am liggéey wi nii, nga jaar koy def ceeb ab kayit ngir daal koy joxe. Kon suñu waxee minhaj salaf saalih mooy salafu saalih yooyu ñoom yoon wa nga xam ne yoon wu leer ba nga xam ne ñoom ca lañ jaaroon, yoon wu leer ba nga xam ne ca lañ doon niite li nga xam ne mooy bépp bunt boo ibbi ci buntu diine yi, yoon wu leer ba nga xam ne ca lañ doon niitoo ngir daal di dégg li nga xam ne mooy teg ci roto jóge ci Yàlla ak Ak yonentaan. Kon li ñuy waxtaane mooy xam yoonu salafu saalix, yoon wu leer woowu, méthodologie boobu, doxalin wu leer woowu nga xam ne ci bépp bunt boo ubbi ci buntu diine, ñoom yoon woowu lañ doon jëfandikoo ngir daal di koy mën a jëfe, daal di koy mën a dégg. Fekkee da nga jël nag li nga mooy baatu salaf ci wàllu làkk, da ngay gis ne ci la ci ñëw ci ay définition yëpp day dellu ci benn mbir, mooy day dellu ci loo xam ne moo jiitu wala ci koo xam ne moo jiitu. Kon salaf mi ngi dellu ci lépp lu jiitu wala képp koo xam ne dala jiitu ci dara, kooku saw salaf la. Moo tax suñu waxee ñi nga xam ne ñooy salafu saalix ci li ñu bëgg a waxtaanee, mooy ñi nga xam ne ñooñu jiitu, naam, ñoo jiitu ñëpp ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di indi woon, daal di ciy woote. Moo tax ñu wax ne suñ waxee salafu saalix mooy ñu ngay tekkee mag ñu baax ñi, mooy ñooñu mag ci lan, ci lislaam, jiitu ñëpp ci li nga xam ne mooy lislaam. Ñooñu jiitu nag ci lislaam, la shakka ni ña ci jiitu ñooy saxaabatul kiram, ñooy ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ca topp mooy kon ña nga xam ne ñoom jàngal nañ leen, mooy ñoo ñëw ginnaaw saxaabatu kiram. Ña ca toppaat mooy ña nga xam ne Yonent bi jàngee nañ ci ña jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti génération yooyu noonu, suñu waxee as-salafu saalih, ñoom lañ ca jublu, ak benn ixtilaaf bu am te ña cay yokk ab ñeenteel ci déggin wañ digg xadis wala ci ab lafs bu ñëw ci xadis daal di tudd, ñu jàppee ne dafa tudd ñeenteel. Wala wér mooy ñetti génération yooyu noonu mooy ñooñu lañ tuddee salaf saalih, ndax ñooñu mooy génération bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa garanti mooy dañoo nekk ko ñoom ca la nga xam ne moom la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak i saxaabaam, te ñoom ñooy mag ña. Kon ña nekk ca ñëw seen ginnaaw daal leen di topp, naam, jaar ca fekk egguñu foo xam ne ak mbon tasaaroo na la, wàcc yoon wa tasaaroo na, naam. Su boobaa kon ñooñu ñooy doon mag ñi. Ginnaaw da ba wàcc yoon wa tasaaroo, ñooñu daal doon alxalaf, mooy ñu ñëw seen ginnaaw. Ñooñu nag Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen tagg seen yoon ci Alquran. Na Yàlla subhanahu wa taala moo ne: wasaabiquuna alawwaluuna min almuhajirin wal ansar walladina ittaba'uuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri taxta al-anhaaru xaalidina fiha abada dalika al-fawz al-azim. Yàlla subhanahu moo ñu xamal ne ñi nga xam ñoo jiitu ci muhaajirun ansaar ak ñi nga xam ne ñoo leen topp ci ak yiw, ñooñu Yàlla subhanahu wa taala moo leen gërëm. Yàlla subhanahu ci aay yu bari muy gërëm ñooñu yoon woowu xam ne moom lañ topp, muy yoonu mag ñu baax ñooñu. Wala Yàlla subhanahu wa taala naan: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana hudaa wa yattabi ghayra sabili mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Képp koo xam ne nga wuute ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba la dëgg leere, nga teg ca wàcc yoon bi nga xam ne mooy yoonu jullit ñi, yoonu ñi gëm. Yoonu ñi gëm mooy yoonu saxaabatu kiram, ndax jamono ñooñu ñoo fi nekkoon. Kon Yàlla son nañu wa in amanu mithla ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fekkee ne ñoom gëm nañ comme yéen ni ngeen gëmee, su boobaa dañuy nekk ñoo xam dañuy nekk ci njub. Ñoom ci jublu woon mooy saxaabatu kiram. Wala Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mooy ñëw seen ginnaaw, ñoom la ñuy wax: ah yow de Yàlla, na nga jéggal ak sunu frère ya nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci li nga xam ne mooy ngëm. Kon suñu waxee salafu saalih, ñu ngi ci jublu mooy salaf, mooy saxaabatu kiram ak ña ñëw topp seen ginnaaw, ñoo toppaat seen ginnaaw. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis dane: xayrukum qarni, mooy ña gën ci yéen mooy sama génération bi, thumma alladina yalunahum, topp ña ca topp, mooy ña topp ci saxaa ci génération boobu, thumma alladina yalunahum, topp ña ca toppaat. Raaw yi nag moo ci xadis na adri zakara baada qarnihi qarnayn aw thalaatha, mooy ne xawma ndax ginnaaw ba mu tuddee li nga xam ne moom mooy génération ndax daf cee teg ñaar wala ñett. Loolu moo indi ixtilaaf bi ñu am ñu fay ñooy teg ñetti génération ginnaaw génération saxaaba yi mu doon ñeent.
Wala ko nga moo wér bi taxqiq mooy ne ñetti génération yooyu noonu mooy génération yi xam ne ñoom la ñuy tuddee salafu saalih. Ñooñu lan mooy seen yoon, lan mooy seen doxalin, ginnaaw ba ñu xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñooñ la wax ne seen yoon mooy yoon wi gën. Ginnaaw ba ñu amee ne alquran yoon woowu ñu toppaloo mooy yoon woowu, ndax ba mu nee ñu képp ku wuuteeg yonent bi sallam topp beneen yoon bu wuuteeg yoonu ñooñu, fa mu wax ne kon fa nga jëm mooy safara, wa nuslihi jahannama sa'at masira. Kon ci li ñu xamee ci lu leer ne yoon woowu mooy yoonu mooy siraatul mustaqim, mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon wi jub, moom lañ Yàlla subhanahu wa taala di ñaanloo fi ñu toll suñu julli say tari Fatiha ñu Yàlla jubal ci yoon woowu. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Yàlla subhanahu wa taala di xamal ne kon yoon ba nga xamal ne ñaan mooy yoonu ñan, mooy ña nga xam ne Yàlla da leen defali xéewal. Ñu Yàlla defali xéewal mooy ñan? Mooy ña Yàlla subhanahu wa taala daal di tudd. Ñi ci jiitu mooy annabiyun, mooy yonent yi. Yonent yi ña ci topp mooy ñi leen topp, daal di dëgg ku ci dëggal leen ci loolu siddiq. Te ka féete ci kaw siddiq yi mooy siddiquun yi, mooy Abu Bakar, mooy Abu Bakar as-Siddiq. Ñi nga xam ne ñoo topp yonent yooyu ashuhada, ñi nga xam ne ñooy seede yi, te saxaabat kiram ñoom ñooy seede yi naama diine ji. Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquran: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan takunu shuhada ala nnaas, ngeen nekk ay seede ci nit ñi. Ñe doonte umma bi la jublu, waaye ñi jiit ci umma bi mooy saxaabatul kiram. Moo tax yéen delloo na antum shuhadaa Allah fil ard, yéen ay seede Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. Shuhadaa yooyu ñu jiitu mooy boroom xam-xam yi, te ñi ëpp xam-xam ci xeet yi mooy saxaabatul kiram, ko ci féete kaw di Abu Bakr ak Abu Bakr Siddiq, naam, asaalih ak ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi. Kon ñi nga xam ne ñoom la Yàlla sant topp seen bi yoon, naam, wax ñu topp seen yoon, gërëm seen yoon, mooy yoonu saxaabatu kiram. Ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ginnaaw ba mu waxee ne iftaraqat al-yahud ala 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu hadihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Moom la yonent bi sallallahu waxoon bu waxee ne xeetam dinañ tàqalikoo ci ay pàcc yu bare bare bare, ba tudd ca li nga xam ne mooy 73 pàcc, dana ñëpp safar lañ jëm ba mu des benn. Dañ ko laajee ñan ñooy ñooñu nga xam ne ñooy benn bi mucc, mu ne man kaana ala misli ma ana alayhi yawm wa ashaabi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci man, naam, mooy ñi nekk ci yoon wi mu nekk tey man ak samay saxaaba. Yàlla nañ wattabi sabila man anaba ilay, toppal yoon mi nga xam ne ñoom ñoo tuub wëlbatiku jëm ci man. Ña tuub wëlbatiku jëm ci Yàlla sa borom jamono ji mi wàcc mooy saxaabatu kiram. Kon lii yëpp dafay wane ne kon yoon wii nii ñoom yoon wa ñu jëloon jaar ca di ko déggee teg ci mu nekk seen giseen, mooy yoon wi nit ki war a jaar nga di daal di mucc. Te nit ki mënta mucc lu daa jaar ci yoon woowu, te jamono ju mu toll dafa soxla xam yoon woowu ngir daal ci mën a jaar. Subhanahu wa taala daf ne: wa man yuti llaha warrasula fa ulaika maa alladina anama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina walshuhadaa walsalihin wa xasuna ulaika rafiqa dalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu xamal ci aay wii nii, dañ tuddoon ko ca kanam, mooy ne kon ku topp Yàlla ku yonentaam, kooku mooy ki nga xam ne moo ànd ak moo jaar ci yoonu ñi nga xam ne Yàlla da leen a defari xéewal. Ñi mu defari xéewal mooy ñan? Mooy min annabiyin, ci yonent yi, wa siddiqin, mooy ci ñi ci jiitoo siddiq wa shuhada, mooy suñ jëlee jigéen ñi mooy saxaabatu kiram. Te bu ñu fàttee Yàlla wax nañu ihdina siraatal mustaqim, ñaan ko mu jubal ñu. Ñu ko yoon boobu man yoon la? Mu ne siraatal lazina an'amta alayhim. Mu ñëw leeral ñu fii nii kon ñu xam ñan ñooy yoon woowu, mooy ñii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala, ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala tudd na leen ci aay wi, ne kon seen yoon mooy yoon bi nga xam ne nit ki daf ko war a topp ngir daal di nekk ci njub. Su fekkee ne wàcc na ko rek, dafay wàcc li nga xam ne moom mooy njub. Looloo tax ñuy jàng ñoom seen ñuy fàttalante li nga xam ne moom mooy seen yoon, ndax yoon woo dañ kaa soxla fépp fu ñu toll. Ndaxte Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ne yoon googu kam bañ xamee ne siraatul mustaqim mooy yoonu salafu saale googu, mooy ñoom yoon ba ñu nekkoon, yoon ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ne yoon woo dañ ko war a topp. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu.
Lii mooy sama yoon bi jub, topp leen ko, wala tattabiu subula fa tafarraq bikum an sabili dalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun. Yoon woowu noonu mooy yoon bi nga xam moom la ñu war a topp. Saa bi ñu ko topp rek daal di tàqalikoo. Mooy kon saa bu ñu demee ba am gisay tàqalikoo, gisi mbooloo yu baree bari, gisi gisin yu wute ci ay buntu diine, kon dañuy delloowaat ci yoon bi nga xam mooy yonent Yàlla subhanahu wa taala topp la woon. Ndax Yàlla ñoo xamal ne yoon woo wàcc ko mu indi tàqalikoo yi. Moo tax saa bu ñu gisee tàqalikoo rek ci ab buntu munti doon, moo xam ne doon bunt ci muamala mal xukkaam, mooy ci ni ñuy doxalee ci wàllu li nga xam ne mooy xukkaam. Moo day gis ci téere salaf saalih ñu bind, lay bind baat boo xam ne lay woon salaf saalih naka lañ doon muamala xukkaam yi. Kon ñu gis ne saa yu mu wàccee buntu rek doo wàcc, wala saa yu ñu gisee tàqalikoo am ñu wutee ca bunt, xamal ne kon dañoo wàcc ab yoon, yoon ba ñu topp la woon mu yoon salaf saalih. Kon looloo tax ñu war a delluwaat ngir xam ko. Soo jëlee da ngay gis ñu lay leeral muamala ma ahli bidaa, saa yu gisee ñu wute, ñii ne kii mooy ñii lañ war a doxalan ne ak koo xam daa wàcc sunna, kii ni ne la, dañuy gis ne kon wute woo am na ko wàcc yoon bi nga xam mooy salaf saalih ñoom doon doxalante. Moo tax ñuy delluwaat ci salafu sa salaf saalih nan doxale su baabu jihaad. Ci na ne suñ gisee ne nit ñi wute nañ ci na nañ jihaadee, kon dañuy xam ne comme ni ko alquran tuddee, mooy moom ne fattabiu wala tattabiu subul, mooy ñu xam ne kon la ko waral mooy wàcc yoon salaf saalih. Kon dañuy delluwaat ca salaf saalih, ñoom naka lan gisee woon li nga xam ne moom mooy jihaad. Suñu ñëwee wute ci nañuy tegtaloo ci alquran ak sunna, dañuy xam ne kon lu am mooy lan, mooy wàcc nañu yoon wa nga xam ne moom la ñu waxoon ñu topp ko. Kon foog ñu delluwaat xam ñoom seen yoon ngir mën a daal di teguwaat ci yoon wi. Kon ci gàttal lii mooy li waral ñu war a xam yoonu leer wi nga xam ne salafu saalih ca lañ jaaroon. Ndax ñoom seen yoon la chèque ne mënta doon lu dul leer, ndax dañoo wax ne ñoom ñoo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ne taraktukum ala mahajjatin bayda, maa leen bàyyi ci yoon wu leer, layluha ka nahaariha, guddeeg bëccëg ci te du ci wàcc lu dul koo xam ne dafa alko. Loolu yéen daf ñu bàyyi lu xel ni kon nit ñi dinañ ko wàcc. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu mujjee wasiya, lam ñu mujjee dénk, mooy alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa rashidin, topp leen sama sunna ak sama sunna al-xulafa rashidin. Al-xulafa rashidin mooy ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yëpp dañuy dugg ci xulafa rashidin, waaye ña ci jiitu, ña féete kaw mooy ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ci tamit ci atte li nga xam ne mooy xeet wi. Kon yéen dem ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa rashidin, maa leen di dénk ngeen dellu sama sunna ak sunna ñi ma wuutu te nekk ci njub. Ñu ko wuutu ci njub googu mooy ñan? Mooy saxaabatul kiram. Kon nga gis ne lii mooy li war bépp jullit ci bépp bunt, mu delluwaat ci xam minhaj salafu saalih, delluwaat ci xam seen yoon, delluwaat ci xam li nga xam ne mooy seenub méthodologie. Seen yoon nag mën nañu wax ne point yi mooy point yi nga xam ne moo ko tënk. Ba ca jiitu mooy ne yoonu salafu saalih mooy ne dañuy gis ne diine dafa aju ci ñaari mbir, mooy al ixlaas wal mutaabaa, mooy sellal diine ji lépp nga jox ko Yàlla sun borom, muy tawxiid, ak topp li nga xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy baasu diine, mooy laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, mooy lépp luy jëf mu sell ngir Yàlla sunu borom, mooy Yàlla rek ngay jëfal, soo ko jëfalee ba pare moom rek nga koy defal, day sell. Al ixlaas, jëf boobu ngay jëf ngir Yàlla sunu borom, ngir def ko ngir daal di jege Yàlla sunu borom, fi nga koy jëlee mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy muqtada Muhammadu Rasulullah. Yàlla subhanahu wa taala wax ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Kan moo gën a rafet diine? Mooy ki nga xam ne dafa jébbalu léppam ci Yàlla sunu borom, al ixlaas dugg na, wa huwa muhsin, mu rafetal mbir ma, lu dugg fa mooy almutaabaa. Moo tax Yàlla dañoo sootu bayna wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddin xunafa. Digalu ñu leen lenn, naam, leen digal mooy leen kase, moo ñu jàmm Yàlla dong, bañ koo jokk, bañ koo bokkaale ak dara. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala suudu Zumar, qul nga yonent bi sallam, qul inni umirtu an abuda Allaha muxlisan lahu ddin. Man lañ ma digal mooy ma jaamu Yàlla sunu boroom, bañ koo bokkaale ak dara, jël diine yëpp mu sell. Kon soo jëlee yooyu, dañuy gis ne kon seen yoon, yoonu mag ñooñu, ci la mu basé wu, ci la fondement bi jiitu mooy al ixlaas, mooy lépp daal di sell, lépp lu wuteeg lu sell, ci lépp lu wuteeg ixlaas nga gis ne xam ne du seenub yoon. Ci loolu la ñuy nekk, ci la ñuy woote.
Ci mutaaba bi day gis ne Yàlla subhanahu wa taala wax ne ci Alquran, suuratu Mulk: alladi xalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala. Mooy dafa bind dund ak dee ngir daal di leen di natt pour xam ka nga xam ne moo gën a rafet jub. Fii al ihsaan la fi indi. Te bu ñu fàtte ci aaya bi waxoon ne wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Muhsin boobu noonu lay leeral fii. Ña nga xam ne ñoom ñoo alladi xalaqa al mawta, dafa bind dund ak dee ngir daal ñu nattu. Nattu woowu mooy ba yan jëf mooy jëf yi gën a rafet. Mooy muhsin bi mooy kan? Mooy kan? Fudayl ibn Iyaad nañu axsanu amala axlasuhu wa aswabu, mooy jëf yi nga xam ne ñoo gën a sell, mooy jëf yu sell yi ak jëf yi nga xam ne ñoo dëppook sawaab, mooy yu dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo dañu laaj ko qiila ma axlasu wa aswabu, lan mooy li gën a sell, li gën a dëppook sunna? Mu ne qaala alxaalis ma kaana lillah, li sell mooy li nekk ngir Yàlla sun borom, wa sawaab ma kaana ala sunna, li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo sell mooy li nekk ci, mooy li nga xam ne moo dëppook sunna. Wax ji kii di Ibnu Rajab Hanbali indi ko ci Jaami al Ulum wal Hikam, yi sharh bi mu ne dëgg sharh amoon na yokku ca juróom ay xadis. Kii di Ibn Abi Dunya indi ko fi l ixlaas wa niya. Kii di Ibrahim Ibnu Ash'ath moo ko riwaaya jële ci al Fudayl Ibnu Iyad. Mooy cosaani ñoom seenu yoon ba ñu jaar ci bépp jëf, ci bépp pas-pas, mooy lii, mooy dafay sell ngir Yàlla sunu boroom, dëppoog lii di sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La Yàlla subhanahu wa taala ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp koo xam ne yaakaar nga, mooy gëm nga gëm xam ci yaqiin nga dajeek sa boroom yawmal qiyaama mu laaj la. Képp ko xam ne dund gi ibtilaa la, mooy dund gi ak dee gi ab épreuve la, te nga xam ne kon di nga taseeg sa boroom, te la taxoon mu bind ko mooy xool suñuy jëf, ko xam loolu kon da ngay jëf-jëf yu baax te bul bokkale Yàlla dara. Yonent bi sala xamal ni jëf ju baax jooju mi ngi dellu ci lan? Mooy la nga jëf dëppook moom la nga xam ne moom la digle. Kullu amalin laysa alayhi amruna fa radd, bépp mbir boo xam ne jëf nga ko te amoo ci ndigalu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la koy delloo. Kon mooy ne bépp mbir booy jëf da nga koy toppee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy asl pas-pas ak jëf li nga xam ne mooy salaf saalih, mooy ñaari mbir yi day sell ngir Yàlla suñu boroom. Fañ koy jëlee mooy day dëppook li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi mooy alquran ak sunna. Naam, looloo waral nag moo ñu yóbbu ci ñaareelu point bi, li nga xam dafa bokk ci point essentiel ci xam ne mooy manhaj salaf saalih. Kon ba nga xamee ne seeni pas-pas, seeni jëf nga xam dafa aju ci sellal diine ji Yàlla sunu boroom ak almutaabaa, mooy topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Topp Yonent bi sallallahu mooy topp la mu indi mooy alquran ak sunna. Kon nag gis na nag ñoom seen masdaru tashriix ngir yoonal, seen yoon ngir daawa, seen yoon ngir jaamu Yàlla sunu boroom, dafay fañ koy jële mooy ñaari mbir yi, du feneen, ci alquran ak sunna ki gi wér. Ndax yoon ba nga xam ne moom mooy yoon wu jub bi nga xam ne mooy yoonu salafu saalix, ba ñu waxoon ne mooy yoonu salafu saalix, Yàlla daf ñoo xamal ne yoon woowu mooy lan? Mooy jàpp ci li nga xam ne moom la Yàlla wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko fastamsik billadi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Jafar dool, jàppal bu baax ci li nga xam ne moom lañ wàcc ci yow, moom lañ wax yu, yaa ngi ci yoon wu jub bi. Kon ñu xam ne yoon wu jub ba ngir nit ki mën caa nekk mooy masdaram day dellu ca wax yu. Wax yu mooy lan? Alquran ak sunna. Salafu saalih loolu moo nekkoon seen yoon, ndax ñoom ñooy ña Yàlla defal xéewal ya ngir topp ga ñu topp yonent ya. Yonent ya yoon ba ñu indi mooy yoon wu jub bi. Nu ko nit di xamee wala nañ lañ nekkee ci yoon wu jub mooy jafandu jàpp ga ñu jàpp ci lañ wàcce ci ñoom. Fastamsik billadi uhiya ilayk, Innaka ala siratin mustaqim. Kon ci la nit ki da xamee ne yoonu salaf saalih moom mooy kon delluwaat la tax ñu nekk ca yoon wu jub ba, mooy dellu ci alquran ak sunna. Moo tax képp kuy ñëw di dellu ci leneen lu wuteeg alquran ak sunna, moo xam gént la, moo xam dafa jàpp ne xolam moo ko wax, wala am ci xelam lay basé, kooku la chaque ne nekkot ci yoon wii nga xam mooy siratul mustaqim. Fastamsik billadi uhiya ilayk, te ku ne nekk ko ci yoon siratul mustaqim mooy la chaque nekk ko ci yoonu salafu saalih. Salafu saalih ñoom ñooy ñu nekk ca siratul mustaqim ci seede alquran ak sunna. Yonent bi sa Yàlla son nañu ati allah wa rasul la'allakum turhamun, mooy topp leen Yàlla ko yonentam ngir ñu laan leen di ñu yërëm leen. Yonent Yàlla ñuy digal yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, bu leen jiitu Yàlla ko yonentam, bu leen jiitu Yàlla yonentam ci tashri, ci yoonal. Moo tax salafu saalih fa ñuy dellu mooy ci alquran ak sunna. Buntu boo muntu ibbi ci buntu diine yi lañ cay fas, lañ cay doxale, mi ngi dellu fan? Mi ngi dellu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ñetteel bi mooy kon da ngay gis ni ñoom duñu jël alquran kese daal di bàyyi li nga xam ne mooy sunna, ndaxte la nga xam ne mooy siraatul mustaqim mooy daal di jàpp ca la nga xam ne moo lañ wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Yàlla digalee. Jàpp googu mu ci jàpp jëfandu ca la ko Yàlla wax yu wulam ko wax yu alquran ak sunna. Alquran moo ñu leeral ni ñaar yi lañ war a topp. Moo tax salaf saalix ñoom du ñu jël ne alquran kese la ñuy topp, wala jàpp ne alquran kese moom mooy fa ñuy war a tegtaloo. Lañuy jàpp alquran ak sunna, ni ñuy tegtaloo ci alquran noonu la ñuy tegtaloo ci sunna. Te Yàlla subhanahu wa taala ya ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul ulil amri minkum, topp leen Yàlla ak yonent. Da nga gis ne fi Yàlla subhanahu wa taala dafa ne atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, fa in nazatum shay farudduhu ila allahi wa rasul. Yàlla daf ne topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Foofu dafay ñëw indi fi'l bi ñaari yoon ngir wan ne nañuy toppee Yàlla subhanahu wa taala ci yoonal, noonu la ñuy toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mustaqillan. Yonent bi wax na nañuy topp, waaye nag keneen ku dut ñoom dañuy dellu ci Yàlla ak yonent. Moo tax mu ne wa ulil amri minkum, andil wa atiiu ulil amri minkum. Mu ne fa in tanaazatum, na soo leen demee wuute, fa leen dellu mooy ci Yàlla ak yonentam, dellu ci nga xam ne ulil amr. Nga ne kon ulil amr ñi nga xam ne ñoom ñooy détenteur de commandement bu ñu nga ñi nga xam ne ñooy yor mbir yi ci ñun, mooy ñi jiite ci àdduna ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam, ñoom fa ñuy dellu mooy lan? Mooy ci Yàlla ak yonentam. Kon ahlu sunna duñ tàkkale, wala boog salafu saalix nga topp seen yoon duñ tàkkale mbir yi. Wa anzalna ilayka al dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yéen si al dhikr ngir mu leeral. Zikr boobu dañ koy teg alquran, mu leeral la nga xam ne moo jiitu woon ci téere, waaye day nekk sunna gi nga xam ne tamit yonent bi jox na ko, Yàlla jox na ko ngir mu leeral alquran gi nga xam ne moo ànd ak naam, mu leeral alquran gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dañ naan fa yaxdari alladina yuxaalifuna amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Yonent bi Yàlla subhanahu wa taala ne ñi nga xam ne ñoo wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu moytu ab musiba ab fitna dal leen, nañu moytu mbugal gu mag dal leen. Mooy moom Ahmed doon naan atadri mal fitna, al fitna wa shirk, ndax xam nga luy fitna? Fitna mooy shirk. Kon nga xam ne asl ba alo ñii di salafu saalix dañuy duñu wax ne dañuy dellu ci alquran kese, dañuy dellu ci alquran dellu ci sunna, mooy ñaari mbir yi la ñuy boole. Ku ñëw wàcc ne damay dellu ci alquran kese, wala di soofantal sunna, wala joxoo yitte sunna, wala joxee yitte ba mën a xam la wér ca sunna, da ngay gis ne kooku day wàcc ne mooy yoonu salafu saalix. Topp googu ñuy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu topp seen ginnaaw jox yitte gu mag a mag ngir mën a xàmmee lu leer rek lu wér ak lu wéru ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba da ngay gis yeneen kuréel yi wàcc ci seen yoon yëpp, lii di xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ciy gàttal lool, moo tax mustalahaat duñ ci xam lu bari, lii di mën a saxal wala wér xadis duñ ci xam lu bari. Soo tudd borom xam xadis yi doon doo fa tudd, dina néew nga tudd koo xam ne topp loon yoonu salafu saalix, ndax duñ ko jox yitte, ndax nekkut fa nga xam ne ñoom fa lañuy dellu. Ñii ne ba ñu xamee ne fa lañ war a dellu, fii mooy asl bi, fa la loolu la leen toppaloo, boo tax ñu jox ko yitte gu mat sëkk ba mën a ràññee lu ci wér ak lu ci wérul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala inni utiitu alqurana wa mithlahu maa, mu ne joxees nañ ma alquran ak lu mel ni moom ànd ak moom. Lii la salafu saalix toppoon, lii moo leen tegoon ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy siraatul mustaqim. Moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mawida ba ma mujj def wala xuppe tàggoo ba La waxoon ne usikum bi taqwallahi wa sami taa wa in ta'ammara alaykum abdul habashi wa innahu man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajid. La mu digal nit ñi mooy ñu dellu ci sunnaam, ci sunna ña nga xam ne ñoo ko wuutu, mooy yoonu nga xam ne mooy yoonu saxaaba ba tey moytundi ko nit ñi la nga xam moom lañ sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iyaakum muhdasatil umur fa inna kulla bid'atin dalala. Mu daal di leeral nit ñi kon la wuteeg loolu mooy li ñu sos te wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu sos rek ci diine daa wuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon asli bi di dellu ci asli bi jiitu woon mooy ne puisque seen i jëf foog ñu teg ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon faaw rek la ñuy jëli ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, puisque lii di yoon bi nga xam ne mooy yoon bi leen topploo mooy jafandu ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faaw rek ñu daal topp li nga xam ne moom mooy sunna. Kon lii boobu buntu bu am solo la ci li nga xam ne mooy buntu yi nit ki war a xam ngir daal di xam wala boog daal di mën a dellu ñoom ci seen yoon, mooy dellu lépp rek ci alquran ak sunna. Point bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu salafu saalix, ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw di ko topp seen déggit. Kon déggin googu ñuy dégg alquran ak sunna du nekk seen dégginu bopp, day doon dégginu salafu saalix googu. Ndax nit ki mën naa dellu ci alquran ak sunna war a daal di am dégginu boppam. Kon ginnaawam delloo ci alquran ak sunna day am déggin ban mooy dégginu salafu saalix googu nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala wax ñu topp seen yoon. Ndax Yàlla subhanahu wa taala wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla subhanahu wa taala ñu xamal ne ñi nga xam ne ñoom ñoo wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nag daal di topp beneen yoon bu nekkul yoonu ñi nga xam ne ñoo gëm. Kon yoon ñi nga xam ne ñoo gëm ñu saxaaba yi mooy yoon ba nga war a jaar ngi dégg alquran ak sunna. Yàlla soo dana wasaabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajirina wal ansaar walladina tabaahum bi ihsaan. Li nga xam ne moom la Yàlla gërëm mooy ñi nga xam ne ñoo leen topp ci yiw, mooy nañu déggee texte yi, yow nga déggee ko noonu. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ŋàññ ñi nga xam dañ leen wax gëm leen nit ñi gëmee, ñoom ñu bañ. Wa ida qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu anu'minu kama amana as-sufahaa ala innahum hum as-sufahaa walakin la ya'lamun. Su la waxee gëm leen ñi gëmee, mooy sahabatu kiram, ñoom la ñuy tontu mooy ne ndax dañuy gëm comme ñi dof yi gëmee. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yebbadi, ñoom ñooy ñi wayadi, waaye dañoo xamul rek. Kon nga gis ne fii nii dañuy war ne kon ñun gëm gi ñu war a gëm, yoon wa ñu jaar mooy ñoom yoon, mooy seenu gëm, mooy seenu gëm ñoom, comme ni ñu ko tuddee woon ci hadis yi jiitu, xayru naas qarni thumma alladina yalunahum. Lii mooy point yi nga xam ne jàpp naa ne dafa nekk point yoo xam ne nit ki war na koo xam ngir daal di comprendre d'une manière générale essentiel bi nga xam ne mooy nan lay jaar ba topp li nga mooy yoonu salaf saalih. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin addu alayha bi min nawajid. Te yoon woowu ngir nga xam ko, ngir daal ci mën a mat ba mu dëgër, faaw rek nga daal di topp li nga xam ne mooy yoonu, faaw nga xam ko ba pare daal di koy mën a topp. Xam naa mën nañoo yem fii ndax waxtaan xaw na gudd sax, dañoo wax dañ koy gàttal, mais mën nañ yem fii doyloo ci li nga xam ne mooy liñ fi jotoon. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala moo defal ñu topp ak dégg. Barakallahu fikum.